هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratul Ahzab. Ahzab li muy tekki mooy ay kuréel wala boog ay parti. Dafa am guerre wala benn xeex bu ñu tuddee xaswatul Ahzab wala xaswatul Xandax. Guerre boobu nag moom la Yàlla di nettali ci saar wii, mu ëlbati ko jël saar wi tuddee ko guerre boobu. Waa Màkka, mooy waa Quraysh ci njiital Abu Sufyaan, dañoo coalisé ak yahud yi nekkoon Medina, Banu Xatafaan, Banu Quraysata, Banu Kinaanata, Banu Nadir, mooy ay yahud, ay giiri yahud yoo xam ne ñu ngi nekkoon Medina. Te yonent bi mu ñëwee Medina dafa signé woon ak ñoom pacte. Pacte bi mooy duma leen xeex, du ngeen ma xeex, libre ngeen ci li ngeen nekk, libre naa ci li ma nekk. Képp ku leen di xeex duma ànd ak moom di leen sot, waaye yéen it ku may xeex du ngeen ànd ak moom di ma sot. Loolu mooy nekkoon ci pacte bi. Nekk leen ci seen diine, ñu nekk seen diine, jàmm jaar suñu diggante. Yahud yi mu fekkoon Medina, pacte bi la signé woon ak ñoom. Ñu ne ci loolu Abu Sufyaan ca Màkka préparé guerre. Yahud yi nga xam ne ñoo nekk Medina te yonent bi signé na ak ñoom pacte, ñu coalisé ak waa Màkka, def benn coalition, mooy Ahzab yi. Ay kuréeli kuréel la contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Medina, moom ak ay sahabaam. Ku mel ni Huyay ibnu Axtab, te yonent bi denc na doomam, déparé na Medina dem Makka gisi Abu Sufyan pour coaliser ak moom, parce que dafa jiite mbooloo ñu bari def noonu. Kon loolu moo tax ñu tuddee saar wi Ahzab, loolu moo tax ñu tuddee xeex bi xaswatul Ahzab, muy benn. Ñaareel bi nga xamee ne gaa ñi ñëw nañ, waaye parce que xam ngeen ne diggante Makka ak Medina lu sore, te jamono boobu li ci ëpp dañuy dox, ñi war gëlëm. Bi yonent bi yëgee xibaar boobu ne gaañaa ngi ñëw te dañoo coalisé ak ñii te koom leen jëm, dafa diisoo ak Salman al Farisi, mooy waa Perse la woon, fekk boobu mu ngi ci moom tuub na, mu ngi ci saaba yi. Mu ne ko ñun de lu mel nii su amaan dañu gas li ñu tuddee xandax. Mu ne ko lan? Mu ne ko dañu gas benn pax mu wër dëkk bi. Boobu Medina ci beneen côté bi ay montagne fa nekk, kenn mënu fa duggee, mais am na benn côté boo xam ne foofu rek nga mën a duggee. Mu ngi mel ni ñu ne la Dakar pour nga dugg fi te jaaroo ci ndox benn porte nga xam. Medina noonu la meloon. Am na côté yoo xam ne dafa am ay xeer, guerre mënu fa nekk. Côté bi nga xam ne ci lañ mën a jaaree, foofu lañ gas pax, pax moo xam ne dana xóot xóotaay boo xam ne ku ca dugg boo tàllalee sa loxo sax nit doo ko seen, waaye dana yaatu ba nga xam ne kenn mënu ko sote. Ñu ne pax moomu la ñuy gas pour ñële bu ñu yegsee duñ mën a dugg Medina. Yonent bi séddale leen ko 20 personnes yi ne, maanaam 10 personnes yi nekk 20 mètres, dañ ko sasoo. Waaw, 20 personnes yi nekk ay, maanaam 10 personnes yi nekk 20 mètres. Ñu commencé di gas, di gas, di gas, di gas. Nettali nañ ne gas nañ ba àgg ci benn xeer, xeer ba dëgër lool, mënuñ koo gas. Ñu dem oo yonent bi, mu dal di ñëw, ñu jox ko pikk bi ñuy gasee. Ñi koy nettali nañ booba dafa nekk ci xoor sax nag, boole ko xiif lool. Waaw, mu ngi jël ay kii takk ko ci biir bi ak ay xeer pour dëgëralee ko boppam. Bi mu xàccee yoon wu njëkk dóor, dafa am lu mel ni ay ferñeent yu naaw, parce que boo dóoree ci xeer ne muy mel noonu, dal di naaw. Yonent bi ne allahu akbar, Saxaaba yi ne allahu akbar. Ceeru xeer wi dal di toj, un tiers bi. Mu dellu dóoraat une deuxième fois, ferñeent yi dellu naawaat, mu dellu kabaraat, saxaaba yi kabar, deux tiers yi dem, mu dóoraat beneen yoon, xeer wi dal di toj. Mu ne Salmaan ne ko: waaw, yonent bi, li ma gis nag? Salmaan moom dafa am lu mu gis. Yonent bi ne ko: kon gis nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: gis nga ferñeent ñooñu bi muy naawee? Mu ne ko: maa ngi séen Kaysar, seen palais maa ngi koy séen. Mu ne ko loolu li muy tegtale mooy danañ ko xilifi. Deuxième bi maa ngi séen ba Yaman, kon foofu danañ ko xilifi. Troisième bi maa ngi séen Saam ak côté Irak, maa ngi koy séen foofu, danañ jullit ñi danañ ko moomi. Mu ne ko loolu lay wane. Yonent bi ne bég leen, kon danañ gañe. Ah, ñu gas pax mi ba mu wër. Waa Màkka bi ñu yegsee, c'est la première fois ci guerre ñu gis stratégie boobu. Arab yi xamuñ woon boobu, Salmaan a ko fa joxe, te Salmaan waa Perse la. Kon ñoom xamuñ woon façon boobu ci xeex. Te biñ koy gas, suuf si biñ koy wàqi, defee wuñ ko côté Médina, dañ ko génnee nii. Nga xam ne waa Màkka yi bu ñëwee, suuf soosu ñu jal moo leen di baare. Loolu it beneen pexe la woon, parce que buñ ko jóoree woon na leen, da ngay gis ne waa Médina, suuf soosu ñu jóor dana leen baare ba duñ mën a gis pax mi. Amaana ku ne ca gannaaw duñ ko séen. Waaye dañ pax mi biñ koy gas, biñ koy sulli, na lañ ko doon jóore. Ñoom biñ ñëwee, xóotaayu pax mi ak guddaayu suuf siñ jal ne ci seen kanam. Waa mi yonent baa ngi ci biir moom ak saxaaba yi, ñoom ñi ngay gis pax mi, encore ñu ngi seen suuf si, mais boo nekkee ci seen gannaaw ñu seen leen. Kon léegi nag la ñu def ba dugg ci dëkk bi? Bi yegsee ba gis loolu, dañu commencé di fettante. Ay fett lañ doon sànnante. Wax nañu benn waay moo jéngu sote fasam wa, mais bi mu sotee fas wi dafa këpp ci biir. Ne ni Seydina Ali moo ko rey. Campé nañ Medina diir bu yàgg. Xam nga boo naan dem guerre, ravitaillement beeg mbaar yi ñuy am ak bu ñu demee dañuy campé, def fa seeni kaw diir di togg. Yàlla dafa xebal ay malaayika, xebal encore ngelaw. Waaw, loolu dinañ ko jàng si ci biir kii. Ay malaayika, ngelaw loolu nag moo dugg ci seen biir ci jamonoy guddi, mu lëndëm, boole ko sedd. Bi ngelaw yi duggee ci seen biir rek, commencé daane seen tànt yooyu, seen kaw diir yi daanu, ñu yaakaar ne jullit yee leen attaqué. Waaw, ñu yaakaar ne jullit yee leen attaqué, fekk jullit ñi attaqué ñu, mais ngelaw li la. Kaw diir yi commencé daanu, tànt yi commencé daanu. Ñoom loolu moo leen tiital ba tax dañu retiré wu. Waaw, ci tënk, xeex bi noonu la demee, waaye bu ñu duggee ci biir texte yi amaana danañ gis yeneen yoo xam ne bu ci àgg insha Allah danañ expliquer. Waaye pour ngeen xam ne xeex bi nii la demee woon. Bu ko defee nag, pax moomu ñu gasoon moo tax ba tey ñu tuddee xeex bi xaswatu xandax. Kon xeex bi am na ñaari tur, waaw, xaswatul ahzab wala xaswatul xandax. Am na ñeneen ñu nettali benn stratégie boo xam ne benn saaba def na ko. Dafa ñëw ci yahuud yi, ñi nga xam ne ñoo coalisé ak waa Makka, na leen: yéen li ngeen di def xamu leen ko de. Ñu naan mu leen, waa Makka yi dëkkuñ fi, Makka lañ jógee ñëw fii. Te gis nga, bu leen yonent bi gañee, dañuy wàññeeku ñibbi. Yéen, yéen a fiy des, yéen ak Muhammad, xam ngeen ne mënu leen ko dékku, mënu leen ko dékku. Kon li ngeen def nii du pexe. War leen woon a bàyyi yonent bi dem ànd ak Abu Sufyaan. Dem ca Abu Sufyaan ne ko: gis nga yahuud yii dañoo wax ne yéen lañ àndat, mais ànd ñu yéen. Xam nga lu ñu bëgg? Dem ba ci biir ñu génn ci, te buñ ko defee yonent bi dana leen gañe. Pour li ma leen wax, pour ngeen xam ne dëgg la, Da ngeen di dem ngeen laaj leen ay nit, ne leen da ngeen di jox tant de personnes yoo xam ne dañ koy téye, nga xam ne su ngeen bëggee daw, ñooñu moom dañ leen di rey. Waaw, mun leen su ngeen leen ko laajee dañuy bañ, duñ ko nangu parce que dañoo paree daw. Tourné waat dellu ci yahuud yi na leen waa Màkka bu ñu leen laajee ay nit bañ leen de, laajee ay nit bañ leen. Gis nga pexe bi mu def ci diggante bi, dana dem toog seetaan leen. Ñu toog tuuti, waa Màkka ñëw yónnee ne léegi dañuy soxla ay nit ngeen jox ñu ko parce que yéen óoluwuñ leen, dañ bañ ngeen dem ba ci guerre ba ba ci biir ngeen daw bañu fa. Lii firnde ne du ngeen daw mooy da ngeen jox ay nit. Gaañe bañ ne duñ leen jox ay nit. Ñu delluwaat, mu ne lu ma leen waxoon, daw la ñuy def. Loolu nag dafa dugal doute ci seen biir, óolootuñu. Nga xam ne daanaka kenn ñoom ñooñu kenn óolootu sa morom. Waa Màkka óolootuñ yahuud yi, yahuud yi óolootuñ waa Màkka. Loolu bokk na ci la leen andil échec. Waaw, ñu continuer nag ci saar wi. Dama doon nettali rek lan moo tax ñu tuddee saar wi xaswat al Ahzab. Saar wi mu ngi wàcc Medina, mu ngi nekk 70 aaya ak 3. Bismillaahi, ci turu Yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. Arrahmaan, Yàlla mi aji yërëm mbindeef yépp ci àddina. Arrahim, Yàlla mi aji yërëm jullit ñi ëllëg ci àllaaxira. Yaa ayyuhan nabiyyu, ee yow yonent bi, ittaqi, saxal ci ragal Allah Yàlla. Wala tuti, bul topp mukk alkaafiriina, way weddi ci liñ lay proposé, bu leen topp mukk ci lu wuuteeg ndigalal Yàlla. Wal munaafiqiina, ak naafiq yi. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na te mosul deñ di nekk, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xereñ. Gis nga Yàlla lim dooree saa bi mooy yaa ayyuhan nabiyyu. Waaw, toujours noonu la koy xooxee, yaa ayyuhan nabiyyu wala yaa ayyuhan rasul. Waaw, waaye du jaar mukk ci turam. Yonent bu dul Muhammad nag day jaar ci sa tur. Waaw, yonent bu dul Muhammad, Yàlla bu lay wax ci Alquran daf naan directement sa tur bi lay wax. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan, yaa Ibrahim qad sadaqta ruya, yaa Isa inni mutawaffika, yaa Aadamu aywa uskun anta wa zawjukal janna, yaa Nuux ihbit bi salaamin minna wa barakatin alayka. Toujours day jaar ci sa tur. Waaye yonent bi saa yu ko wax yaa ayyuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbika, yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal musammil, yaa ayyuhan nabi ittaqillah, yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu. Gis nga ko, du jaar ci turam. Loolu nag boroom xam-xam ne dafay wane Yàlla màggal gu màggal yonent bi. Bu doon ñun olof li ñuy tuddee sàllalu, Yàlla du sàllalu yonent bi. Waaye kon yaa ayyuhan nabiyyu muy benn, ittaqi, waaw, loolu ñu tuddee tahsilul xaasil. Yonent bi bu ko Yàlla ne ittaqillaha, doo ko tekkee ragalal Yàlla. Waaw, déedéet, ndax yonent bi ragal na Yàlla ba noppi. Kon lan lay tekki ittaqillaha? Saxal ci ragal Yàlla. Mu ngi mel ni ihdina siraatal mustaqim. Waaw, yow mi ne taxaw di julli naan Yàlla ihdina, nooy tekki ihdina? Yow Yàlla gindi na la ba noppi, loolu moo tax yaa ngi taxaw di julli. Kon ihdina, njub gi ma nekk, yow Yàlla saxal ma ci, loolu lay tekki. Wala déggu leen? Waaw, kenn du ko waxee ragalal Yàlla, kenn du waxee yow Yàlla, Yàlla ñu jubal. Yàlla jubal na la ba noppi. Jubal gim la jubal moo tax nga dugg ci diine Islaam, moo tax yaa ngi julli. Kon ihdina, saxal ñu ci. Kon ittaqi, saxal ci ragal Allah Yàlla. Bul topp kéeféer si ci lépp loo xam ne ñu ngi la koy proposé wala mu uuteeg sama ndigal man. Bul toppi naafiq yi. Te sax mu ngi koy avertiser, parce que naafiq yi ci biir guerre bi ñu ngi ci ànd ak yonent bi ba noppi di décourager nit ñi. Wattabi, toppal, maa la nga xam ne yuuhaa des na ko déey, ilayka ci yow, liñ la déey toppal loolu, min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana nekk na te mosul deñ di nekk, xabiiran di aji xam, bi maa taamaloona li ngeen di def. Wa tawakkal, wakiirlul, alallahi ci Yàlla, mooy jëlal sa mbir nga waccee ko Yàlla. Wa kafaa, doy na, aywa, billaa ci Yàlla, wakiilan aji wattu. Baabi saait la wala sib saait. Li ñu déggee ci aay bi mooy war guñ war a ragal Yàlla ci def lim ñu digal te bàyyi lim ñu tere. Loolu mooy ragal Yàlla. Déggee nañ ci aaya bi ne xaraam na ci ab jullit nga topp ab kéeféer ak naafiq ca lam lay proposé, aywa, rawatina bu fekkee loola dafa wuuteeg ndigalal Yàlla.
Wuuteeg ndigalal yonent bi. Dinañ dégg ci aay bi war gu ñu war a topp alquran ak sunna, war gu ñu war a wëkkirlu ci Yàlla. Aywa. Aay bii di ñëw dafa am benn waay boo xam ne da doon woote ne moom dafa am ñaari xol wala boog ñaari xel. Benn waay bu ñu tuddee Jamil Ibnu Maamar al Fihri yi, Yàlla daf ko mayoon xel mu rëy rëy rëy, lu mu dégg rek mokkal ba gaañi yéem ko. Moo leen c'est parce que lii lu ko waral mooy man awma benn xel, man ñaari xel laa xam, moo tax man na maa mokkal lu raw li Muhammad di mokkal. Waaw, waaye li arab yi di wax ne man taxalla bi xayri ma fiihi fadaxathu shawahidul azmaani, kuy woote lu nekkul ci yow, jamono lay weddi. Waaw, jamono moo lay weddi, bu yàggee rek ñoo xam ne lii da ngay wax rek amut. Waaw, man taxalla bi xayri ma fiihi fadaxathu shawahidul azmaani. Keroog xare Badar bi nga xamee ne dàq nañ kéeféer si, moom dafa bokk ca ña daw. Waaw, daw ba ne jameej ci Abu Sufyaan. Bi muy yegsi mu ngi sol benn dàll bi, benn dàll bi mu ngi ko téye ci loxo bi. Waaw, bi mu ñëwee nag mu ne waa an sama benn dàll ba? Abu Sufyaan ne ko yaa ngi ko dàll, yaa ngi ko téye noonu. Mu ne xay gisuma ko woon di. Gaa ñu ne ko nga ne da ngaa yor ñaari xel, yow boo yoroon ñaari xel da nga daw ba xamoo ne benn dàll nga sol ak sa xelu métti bi yëpp. Aywa, gaa ñi nag xam ne yorul ñaari xel. Waaw, loolu la Yàlla di weddi. Yàlla ne maa jaxala defut allahu Yàlla li rajuli ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol wala ñaari xel fii jaw fihi ci biiram. Amul kenn ku Yàlla defal ñaari xel. Bu ko arab waxee kon ne diw ñaari xel la xam, bu ko arab waxee ci seen wax li muy tekki mooy dafa rëy xel rek, waaye du tekki nag ne dafa am xel. Kon arab day waxee loolu ba léegi. Waaw, li fulaan qalbaani, fekk lam jublu ca loolu mooy xel mu rëy la yor. Kon Yàlla dàq na ne amul kenn ku mu defal ñaari xel wala ñaari xol, muy benn. Wa maa jaxala defut aswaajakum seeni soxna, allaa i soxna yi nga xam ne tusaahiruuna yéen a ngi sihaar minhunna ak ñoom, Yàlla defut leen umahaatikum ñu nekk di seen yaay. Jaxala dafa bokk ci bokki sanna, muy sanna ki bokkam, dañuy am ñaari mafool, mafool awal, mafool saani. Azwaajakum mooy mafool awal, umahaatikum mooy mafool saani. Xam ngeen ne jama mu anas salim kasra lay nasabee, kon umahaatikum. Xëy dafa am ci fiq lu ñu tuddee sihaar. Sihaar mooy nirale sa soxna ak ku araam ci yow. Sa soxna nga nirale ko ak koo xam ne daf la xaraam. Da nga ko nirale ak sa yaay, da nga ko nirale ak sa doom bu jigéen, da nga ko nirale ak sa sœur, sa mag bu jigéen, sa rakk bu jigéen, da nga ko nirale ak sa bàjjan, da nga ko nirale ak sa tante, magu sa yaay wala rakku sa yaay. Façon yu mel noonu, loolu la ñu tuddee ci fiqhu al islami zihaar. Waaw, bu ko defee arab yi ñoom bu ñu ko daan def, la ca gën a siw mooy dañ koy nirale ak seen yaay. Boobu boo ko defaan ñoom dañ koy compter ne fase la, sëy ba day tas. Waaw, Olof danay wax lu mel noonu ci façon wax bu ñaaw. Waaw, ci façon wax bu ñaaw. Yàlla di wane ne sa soxna soosu nga nirale ak sa yaay du tax mu nekk sa yaay. Mooy wa maa jaala azwaajakum laa'i tusaahiruuna du nekk mukk umahatikum, parce que in umahatuhum illa laa'i waladnahum.
Wa innahum la yaquluun munkaran min al qawli wa zuura, ca suratu Qad Samia, foofu la gën a leeralee lii. Waaw, Yàlla ne ku ko wax, wax nga lu ñaaw, wax nga lu bon, waaye sa soxna moom munul nekk sa yaay. Boo ko waxee nag, lan moo lay war? Ba tey suratu Qad Samia moo koy nettali. Waaw, goreel jaam, xor ñaari weer, aywa, wala aywa, goreel jaam, xor ñaari weer yi toppante, wala boo lexal 60 miskin. Mooy tax soxna si daganaat ci yow. Ku ko wax sa soxna, soxna si day araam ci yow feeg ba ngay defee benn ci ñetti ñii: lexal 60 miskin, wala nga goreel jaam, wala nga xoor ñaari weer yu toppante. Benn boo ci def nag, ci la soxna si di doog a daganaat ci yow, parce que Alquran daf ne min qabli an yatamassa. Aywa, kon fii ci gàttal rek, Yàlla dafay weddi ne kooku moom munul nekk sa soxna, sa soxna munul nekk sa yaay. Boo ko waxee rek, wax nga wax ju ñaaw. Aywa, kon wama jaala, defut moom Yàlla, azwaajakum, seeni soxna, allaa'i, soxna yi nga xam ne tusaahiruuna, yéen a ngi sihaar ak ñoom, maanaam yéen a ngi leen di niirale ak seeni yaay, parce que baatu zahru mooy tekki gannaaw. Arab bu ko daan wax daf ko naan anta alayya ka zahri ummi, noonu la ko arab di waxee. Yow ci man yaa ngi mel ni gannaawu sama yaay. Waaw, yaa ngi mel ni gannaaw. Amul diir, bokkul ak giñoo. Giñoo moo am diir, mais sihaar moom boo ko defee ñett yi ma la wax, fekk defoo ci benn, ndaw si du dagan ci yow. Waaw, summa ya'uuduuna limaa qaalu fa tahriiru raqabatin min qabli an yatamassa, moo kii ba mu jeex. Waaw, coow lu bëree bëri nag moo ci nekk ci masala moomu, ci diggante masahib yi, waaye damay préciser ci benn rek, muy masabul Malik, pour leeral kii bi, parce que baatu summa ya'uuduuna, ñoom naka lañ ko déggee? Bu dee ci Malik, ñaar lañ ci wax, mooy al azmu. Al azmu te mooy dogu bëgg ànd ak soxna si. Bis boo dogoo ne dama bëgg a ànd ak soxna si, dama bëgg mu daganaat ci man, Yàlla ne pour mu dagan ci yow, ñett yi def ci benn. Yaa ngi dégg? Mooy dogu gi. Benn bi mooy sëy ak moom. Bis boo bëggee loolu it, Yàlla ne pour mu dagan, il faut ñett yi def ci benn. Bu dee masabul Malik, noonu la ñu déggee summa ya'uuduuna, maanaam dañ koy comparer ak wa isa qara'ta al qur'ana fasta'is billah, ay wa isa aradta an taqra al qur'ana. Kon summa ya'uuduuna, maanaam su ngeen bëggee dellu. Loolu mooy masabul Malik. Xam na nag ñu uuteet, boo xoolee ku mel ne Shafii dëppoo na ak moom ci côté, wuuteeg moom ci côté, Abu Hanifa la même chose, Ahmad wuuteeg ñoom ci côté yépp. Waaye ci masabu Malik moom lii la, parce que wax ji dafa bëri de trop, moo ci duggee maanaam moom. Aywa. Am na masala mu ma fi doon wax, defe naa démb la, di wax baatu nit ki buy def, lan mooy jubluwaayam ci def gi. Jubluwaay boobu islam da ciy tenir compte. Moo tax ci masala mii, xam nga bu fekkee da nga ne anti alayya ka zahri ummi, nga tudd baatu zahru te mooy tekki gannaaw, foofu moom amul benn weerante ne sihaar lañ koy compter. Mais su fekkee da nga dindi baatu zahru, nga ne ko anta alayya ka ummi, nga ne sa soxna si, yow daal yaa ngi mel ni ci man, yaa ngi mel ni ci man sama yaay. Nga xam ne baatu zahru tudduloo ko, foofu duñ ko compter sihaar, mais dañ lay laaj. Waaw, yaa ngi mel ni man, yaa ngi mel ni ci man sama yaay, te tudd la baatu gannaaw, boobaa dañ lay laaj loo ci jublu, sa jubluwaay lañ soxla. Bu fekkee da nga ne sihaar laa ci jublu, kon soxna si araam na ci yow, lu dul nga def benn ci ñett ñi. Su fekkee ne da nga cee jublu ne li ma ci jublu, maanaa ni ma sama yaay bëggee, noonu nga ma bëggee, wala boog ni ma fonkee sama yaay, noonu laa la fonkee, ni ma xormaale sama yaay, noonu la laay xormaale. Bu fekkee loolu nga ci jublu, ndaw sa du araam.
Mooy masala yi ma doon leeral démb naan jubluwaay ak bañ a jublu. Aywa.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.